Mbokku site internet Àdduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Mbir mi doy waar nag moo daal di xew foofa ca diwaan bu Ziguinchor niki tey jii rek, ginnaaw ab manifestation yi doxoon ci diggante ndaw yi nag ak takk der yi. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, ñaar ci policier nag jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu métti. Kenn ki moom dafa daal di rek ñàkk bakkanam, ginnaaw bu ñu ne rek ñi nga xamante ne nag moom mooy auto policier yi ñoo ko daal di mbëkk. Si saa si rek la ñàkk bakkanam. Kenn ki nag ma nga am ab gaañu gaañu yu méttee métti nag. Ñu fàttali leen nag ñaari màgget rek daal dinañ ci jëlee ay blessé yu méttee métti. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci suñu naataangay Seneweb, ña nekk sur place rek ñoo daal di xamle mbir mu nu mel. Ne nañ daal ab wotoy policier nag moom moo doon jéem a arrière rek, ginnaaw bi muy pousse pour arrière rek, ci la daal di fat ñaar ci seeni ñoñ. Kenn ki nag ñu ngi ko rawale jamono ji ca hôpital régional bu Ziguinchor. Ci loolu nag, ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ay militants daal dinañ ci jëlee ay gaañu gaañu yu méttee métti. Wante nag ba tey bu ñu sukkandikoo, mbir moomu nag mu nga xew foofu ca diwaan bu Ziguinchor, ndax bloc bañ defoon rek, bloc à gaz rek defoon mbir mu nu mel nag di ñenn ci policiers yi nag, depuis ci suba rek daal dinay jur nag ab coow lu méttee métti, ginnaaw bu ñu ne rek ñii di manifestation dañoo baare mbedd ya ba empêché li nga xamante ne nag moom mooy dem ba ak dikk ba. Ci la moobulee mbir xew. Bu ñu sukkandikoo ba tey suñu naatangay seen news nag, du ñàkk rek dinañ ñëwaat rek indi leen yeneen ni xibaar yi tukkee ci yooyu les manifestations te di diwaan bu Ziguinchor.